Épaule contre épaule, mais plus que frères, au Sénégal est debout.
Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay ziar di Sénégal, di si nuyu auditeurs yëpp. Mais sa waay, man dama yaakaar ni réew mi daal fem naa daal. Li ma ci bëgg wax daal vraiment doy na waa trop. Idrissa Seck kan la yab? Kan la yab? Ah, jor say doom, yar leen seen kër, ñuy lekk di naan alalu, di dundee alalu askan wi. Ngeen toog fi naan xale yi nañ toog ci kër gi. Ousmane Sonko na baalu. Ban Ousmane Sonko na baalu? Moom bi ko Abdoulaye Wade di woo, xoolal, je me rappelle biñ koy Abdoulaye Wade di bàyyi mu tombeek Sénégal di football Coupe d'Afrique finale, këram lañ dem, lu ne ñu doj ko fa, lu ne topp ko, mu war ñu. Tey mu dem topp Macky Sall, moo fi doon wax Macky Sall mbër la au fin fañ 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 fañ. Non, vraiment nit ñi dañu jàppe Sénégalais comme ay xar quoi. Ah, boy yi bu ñu découragé, dañu marche dem fu leen neex, nañu toj, dem dañ dem kër ministre yi toj ko, dem kër député yi toj ko. Loolu mooy affaire bi. Suñu àll la ñu dundee, ñoom ñëpp ñoo ngi daw dem sali. Sëñ bi, sama xol moo jeex quoi, mënatuma sax wax quoi. Ñi dañu yëpp nit ñi quoi, ñoom ñëpp ay imbécile lañu, tekkiwuñu dara, riba rek la ñuy dundee. Waa ji war na toog ci télé bi di wax moom naan de dañ koo seet si, dañ koo seet. Ousmane Sonko baalu. Ousmane Sonko lan lay baalu? Deful dara di baalu. Moom ci boppam, comme moom jaay na ngorom, moom dafa yaakaar ni am na ñoo xam ne ñuy gore ba ñu dee. Sëñ bi, sama xol a jeex waaye mënu ma wax saa yu dimbali ma rek ngir Yàlla, jàllale ma sama affaire bi ngir Yàlla war a suri ci barke Seydina Mohamed. Sénégal, booy yi génn leen seen kër ngeen révolte. Réew mi kenn da leen ko defal, yéen a ma defaral seen bopp. Révolté leen, descendez sur le terrain, bu leen bàyyi dara. Macky Sall amatul sax mun na wax na fi jógee, xamul kilifa, amul kilifa, et puis du tukulóor, jaam la, jaam bu mag a mag a mag. Jaam boobu di wax nag waa Thiès boobu toog foofu naan ay dëkk bi na dal na dal. Moom kan moo koy seeti? Ñi ko seeti sax amuñu ngor, bu ko kenn seeti, c'est un vaurien, tekkiwul dara. Merci sëñ bi, jërëjëf.
Épaule contre épaule, mais plus que frères, au Sénégal est debout.